Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk, nataal bii ñu tiim nii la ñu bëggoon a def benn jàngat. Mu nekk ay xale yoo xamante ne dañoo nekk ci seen biiru yaay ak aaya alquran yi nga xamante ne moom lañ ci boole. Baada audu billahi min alsheytaan irrajim. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jacala lakum alsamca wal absaara wal afida laallakum tashkuruun. Yàlla mu ne moom moo ñu defal, moom moo ñu génne ci suñu biiru yaay yi. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum. Képp kuy doomu aadama, ci sa biiru yaay nga jaar, Yàlla génne la comme nii mu def nii, nii nga nekkee woon ci nataal bi. Ba mu des yonent Yàlla Aadama alayhi salaam ak suñu maam Xawwa. Waaye lu dul loolu, doomu aadama bu ñëw ci kaw suuf, fii nga jaar mooy ci sa biiru yaay, Yàlla génne la. Am na ci benn aaya sax muy wax naa summa sabila yassara. Yàlla moom moo la yombalal yoon wi nga jaar ba génn. Loolu junj la, junj nag doy na boroom xel. Yàlla mu ne moom moo ñu génne ci suñu biiru yaay yi. Wa jaala lakumu sama, mu defal ñu ay dégg lu ñuy déggee, wal absoora ak ay bët, wal afida ak ay cër. Léegi nag mu ne ñu ngiree ngeen sant ma, laallakum tashkuruun, ndax ngeen sant ma. Léegi foofu noonu li jiitu dañuy njëkk a def benn jàngat ci doomu aadama na mu nekkee woon ci biiru yaayam. Mbokk, xam nga ne biir dafa tàng. Su fekkee xamoo ko woon, ma xamal la ko tey. Biir dafa tàng, chaleur bi fa nekk nga xamante ni nit ki mën na ne oxygène bi nga xamante ni daf koy am fii ci kaw suuf mooy noyyi ngelaw boo xamante ni ngelaw bu bari bii nga xamante ni moom mooy ñëw, amul foofu. Waaye Yàlla ci kàttanam, ci màggaayam, mu sàmm la yow doomu aadama ci biir nga nekk fa, di fa lekk, di fa naan, mu lay jox noyyi bi ngay soxla. Naka noonu tamit ngay dem cabinet, lépp loo aajowoo Yàlla di la ko defal foofu ci biir. Mbokk, kan moo mën loolu? Ndax doomu aadama, ndax malaaka, ndax jinne, ndax keneen koo xalaat mën na lii ku dul Yàlla? Kenn mënu ko ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi nag ba mu jaar ak yow étape yooyu yépp nga xamante ni dangaa nekkoon lumbu deret, toqante lu ma ni mu def la lumbu deret, jékki-jékki def la suux, jékki-jékki wal ci yow ruux nga fay dund, mu jékki-jékki génne la. Moom lay wax fii nii: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum. Yàlla moom moo leen génne ci seen biiru yaay yi. Mu ne laa taalamuuna shay'an, fekk xamoo leen dara. Kan moo fi ñëw indaale xam-xam fii ci kaw suuf? Amul. Moo tax des fois nit ñi di faral di wax naan kii Yàlla moo ko sol nangam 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 nangam. Loolu lépp ay wax la, ndax Yàlla li mu wax dafa leer: laa taalamuuna shay'an. Mu ne xamoo leen woon dara, tus xamoo leen ko woon. Léegi nag li mu ñu defal, wa jaala lakumu samaa, mu defal ñu nopp, wal absoora ak ay bët, wal afida ak ay cër. Yooyu noonu ci lañ jaar pour xam. Yooyu noonu moom mooy sabab yi nga xamante ni nit ki, doomu aadama, ci lay jaar pour xam. Mu ne nag laallakum tashkuruun, li ngiree ngeen sant ma.
Kon Yàlla bu la defalee lii, jaar ak yow fii yëpp, may la lii lépp, lan moo tax nga ne diw moom mooy yàllay jaam ñi? Ndax diw moom dafa bind Yàlla, dafa bind, daf la bind, dafa jaar ak yow fii Yàlla jaar ak yow. Kon mbokk, am na wax yoo xamante ni doomu aadama bu settantelee dëggantaan dina xam ne moom waru koo wax, wala bu ko waxee rek na xam ne moom mi dof la, wérut. Te mbokk, aaya bii nii daf ñuy jàngal, aaya yi daf ñuy jàngal ne doomu aadama ni ñuy rawantee, ku nekk yow yaa koy fàggul sa bopp. Yàlla defal na la xel comme ni mu defalee keneen xel, defal la làmmiñ comme ni mu defalee keneen làmmiñ, defal la bët comme ni mu defalee keneen bët, ak yeneen i cër yi. Léegi yow kon kii effort bi muy def pour xam diineem wala pour am ci àddunaam, yow defal effort boobu noonu. Léegi nag li des nga bàyyi koog Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye yow defoo ci effort yooyu dara, jàpp ne kii la raw, Yàlla moom moo ko defal. Yàlla moom moo ko defal, waaye dafa ànd ak ay sabab. Booy jéggi tali, naka ngay def? Da ngay xool gauche ak droite, bu oto ñëwul nga soog a jéggi. Ñaata kër ngay romb ñuy tàkk, wala ñaata béréb ñuy tàkk, ñaata xal ngay romb, doo ci dem dugal sa loxo. Lan moo tax bàyyiwoo sa bopp Yàlla, dem dugal ci sa loxo? Kon yenn yi nañ ko bàyyi, nañu jox Yàlla ak xam. Moo tax Yàlla nee na: wa maa qadarullahi xaqa qadrihi. Mu ne doomu aadama yi joxuñu ma sama dëgg-dëgg gëdd gi ma am man, dayo gi ma am, Yàlla joxuñu ko. Te dëgg la, Yàlla dalay wërsëgal ngay sant keneen, mu bind la nga ne déedéet, keneen moom mooy sama boroom. Allahu akbar. Weddi xéewalu Yàlla, te Yàlla daf ne la'allakum tashkurun, lim ñu defal noonu pour ñu koy sant la. Mbokk, weddi xéewalu Yàlla bokk na ci Yàlla defal la dara, may la wér-gu-yaram, nga xëy fudd di sant diw, jërëjëfe diw. Wala nga lekk ba suur, au lieu que nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, wala nga ne alhamdulillahi alladi, Yàlla nga sant Yàlla bi nga xamante ni moom moo la wërsëgale lii. Waaye doo ko def, danga naan jërëjëfe diw. Te diw boobu bu doon sax daf ko togg wala mu joxe ci dërëmam, waaye joxewu ci dërëm, yëgul si ne sax yaa ngi doon lekk, yëgul ne sax regg nga, nga ñëw nga sant ko. Yaa ngi weddi xéewalu borom bi. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.